Jàpp nañu criminel bi rey Aziz Dabala ak kii di Waly fee ca Touba. Waaye fan yu néew damaa gis ay liveur yoo xam ne ñu nga bitim réew, nekkuñu sax ci réew mi, di ci tuumaal ay nit, di ci taqal ay gor, te teguñu ko fenn lu dul seen coobare bopp ak seen utum buzz ak wax lu leen wóoru. Sénégalais yi nag waaye di seen waaye di goo xam ne di leen topp, di leen déglu, ñu leen di waaye di loo ci lu jaarut yoon. Boo leen di suivre, de leen suivre ñu ko jara suivre, ndax ñii criminel lañ yoo xam ni ñoo raw kii rey Aziz Dabala, ndax kii daa rey physiquement, ñoom dañ lay rey mentalement, moralement. Ñaata nit lañ fi souffrir loo bañ dee? Ñaata nit lañ fi rey ñooñu noonu ci tuumaal nit, waxal nit lu dul dëgg, yàq as gor? Sénégalais yi di continuer di leen suivre. Ay waay, boo leen di suivre, dee leen suivre ñu ko jar. Boo leen di suivre, dee leen suivre ay nit ñu baax. Lu nekk ci loxoy police, police di def enquête am, xamoo ci dara, nga am sa fitu yor sa live di tuumaal ay nit naan kii la, ni mu xalaatee ñaaw na. Sénégalais yi, defaraat leen seen xel ak seeni xalaat. Réew du lii koy defar, réew du réew wax sa xalaat, réew daa am justice. Mbir mu xewee, nañu bàyyi justice def liggéeyam, waaye ku nekk toog fa nga toog, def sa bopp juge wala nga def sa bopp procureur, loolu du réew. Nañ leen xoolaat suñu bopp bu nu bëggee defar biir réew, moytu yenn nit ñu bon ñi tey roy nit ñu baax ñi. Maçon yi nag, kenn doot leen mayeti añ, may leen maçon yi añ ci commentaire yi. Loolu dafa war a jeex. Nga rey nit, ànd ak sa dal dem Touba, nga laaj ko xaalis mu bañ, nga rey ko. Loolu mooy lan? Wallaay metti na, metti na trop. Kenn xamut lii lan la. Yal na nu Yàlla may mucc, yal na nu Yàlla muccal ci defkatu ñaaw téef yi, muy ñu yor làmmiñ yi di wax ak ñiy rey physiquement.